Kuy topp Sénégal 5 TV, ñu ngi leen di nuyu te di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Dal leen ak jàmm ci tënkum xibaar yi. Tey nag la samedi 29 ci weeru janvier 2022. Ñu doore ko rek fële ca Casamance ak libération détenu yi nga xam ne jàppoon nañ leen ci affaire massacre Boffa Bayotte. Ñoom nag lu toll ci 12 doomu aadama libéré nañ leen démb ci aljuma ji, ba tax na rek jóge nañ foofee ca maison d'arrêt ba nekk ca Casamance, dellu rek ci seen ay kër. 10 yi nag non lieu lañu am, maanaam kenn toppeetu leen dara, waaye ñaar ñi moom liberté provisoire la. Ci fàttali rek, mbir mi mu ngi xewoon 6 fan ci weeru janvier 2018. Ay cong, ay nit yu armé wu ñoo amaloon ay cong foofu ca forêt classée ba nekk ca Boyot Est, ba daal di fa faat rek lu toll ci 14 doomu aadama. Mu doonoon nag lu ëlëm askanu Sénégal yépp nag. Ñoom nag tolloon nañ ci 25 doomu aadama, waaye 12 yi rek lañu libéré. Dañuy wax ci politique ak résultat provisoire yi nga xam ne waa comité de recensement du vote joxe nañ ko, te muy rek ne waa Yewwi Askan Wi moom ñoo jël raw gàddu gi ci lu ëpp ci gox goxaan yi nekk ci Sénégal. Ñenn ñi nag dañoo daal di rejeté yooyu les résultats, ndax fu ca mel ni fële ca Kër Massar Nord, waa Benno Bokk Yaakaar ñoom dañoo rejeté résultat yi, di xamle rek ne dañoo noté woon ay irrégularité yu bëree bëri, lu ci toll ci juróom-ñaari centre de vote yoo xam ne dafa amoon ay irrégularité. Ñu àddu ci leneen. Démb nag mbooloo mu takku ñoo daje woon fële ca Place de la Nation pour jàppale peuple malien bi. Ñoom nag dañ doon manifester pour rek CEDEAO daal di teggi daan yi nga xam ne tegoon na ko kii di Mali. Manifestation bi nag waa Horizon Sans Frontières ñoo ko organisé woon, waaye mbooloo mu takku ñoo leen fekk si. Ñu nemmeeku fa tamit ay activiste, ndax ku ci mel ni kii di Guy Marius Sagna moom sax jot na fa yëkkati ay kàddu di ñaawlu li nga xam ne dañ koo teg ci ndoddal Mali. Ñu wax ci woppi Covid 19 gi ak situation bés bi. Ci 1531 test yi nga xam ne def nañ ko, 70 ya ñoo amee mbasum Covid 19. Ñaar ñi nag ay jegeñaale way tawat yi lañu woon, 67 ya di ay cas communautaire. 320 ya wér nañ, 13 ñoo lott ba nekk Sowétas, ñaari doomu aadama daal di see ñàkk seen bakkan. Ñu dem ca bitim réew, àddu ci histoire famille sénégalaise bi nga xam ne ñoo faatu woon ca lakk-lakk gu métti foofee ca Denver ca États-Unis. Ginnaaw nag 3 fanu audience, juge bi moom daal dina dàkk demande bu conseil bu Gavin Seymour ak kii di Kevin Buy. Ñoom ñaar ñëpp toll ci 17 at. Conseil bi nag li mu doon sàkku mooy ñu àtte leen ca tribunal des mineurs. Juge bi nag li mu xamle mooy ne ñii dañ leen di àtte en tant qu'adulte, ndaxte dañ leen a tuumaal ne ñoo lakk ab immeuble ba lu toll ci juróomi nit yu bokk ci benn famille daal di see ñàkk seen bakkan. Ci fàttali nag, 5 fan ci weeru août 2020 ci fajar la lakk-lakk bu doy waar amoon foofee ca nord est ca Denver ca Amérique, ba juróomi membre benn famille daal di see ñàkk seen bakkan. Mu nekk nag benn couple, seen doom ak seen rakk bu jigéen ak moom tamit doomam. Dañuy jeexal ak CAN 2022 bi. Quart de finale yi dinañ ko door bis ni ki tey. Ñu door ko nag ak kii di Gambie mu war a janoo ak Cameroun. Sénégal moom suba lay amal matsam bu njëkk ci quart de finale yi, war a daje nag ak kii di Guinée équatoriale. Nouvelle bi nag mooy ne test bi nga xam ne def nañ ko, te mooy rek test 48 heures avant match bi, li mu xamle rek mooy ne résultat yi dafa négatif si ñoom ñëpp. Aliou Cissé nag, comme ni mu koy defee saa su nekk, dina janoo ak taskatu xabaar yi bu 13 waxtu jotee. Mbokk yi, lii moo fi ruusandi woon ci tënkum xibaar. Ñu jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk, di leen wax ne rek way leen di topp suñuy xibaar ci Sénégal 5 TV. Bu leen fàtte di abonné, ngeen di bësaale tamit cloche de notification bi ndax ngeen di am vidéo yi ci sens yi. Jërë ngeen jëf, ñu jox leen dig daje altine ndegam soob na saa borom.